Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi lazi lam yazal fi mulkihi hadiman wa fi sultaanihi aziman wa bi ibadihi rahufan rahiman. Huwa allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huwa allazi amarana bil huda wa taqwa wa amalil xayri fi kulli xiinin xaysu kunna. Mbokki jullit ñi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu gën jaate di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu ubbee. Ginnaaw bi ñu ziyaaree El Hadji Baye Abdoulahi Thiaw Chérif, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, ànd ak wér, mboolem ahlu beyti, mboolem ahlu laay, ñaanal ko kilifay diine yépp, ñaanal ko julliti Yàlla yépp. Di ziyaar bu baax sunu sanga yu tedd yi nekk ci groupe bi, di ziyaar sunuy kilifa yi nekk ci groupe bi, ziyaar sunuy maam yi fi nekk, sunuy papa, sunuy yaay ñi nekk ci panel bi yépp, ñu ngi leen di ziyaar, di jox ñépp seen wàccuwaay. Di ziyaar képp koo xamante ni yaa ngi laaye biir, di joxe sab xam-xam ngir leeral, ngir gindi Seydina Limaamu wooteem bi alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Isa. Ñaan Yàlla, Yàlla dolli xéewal ak muñ. Tey nag seen mbokk Ibulaay moo dellu sewaatoon ci fàttali rek Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, ndax tey jii dafa dëppoo ak ñaanam, muy doomi Seydina Limaamu alayhi salaam. Yàlla yónni ko démb sa banni Israil, dellu yónniwaat ko tey fii ci Sénégal. Wooteem nekkalu universel, moom ak waajuram Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñaar ñu woote woon démb sa penku, tey ñu ñëw woote waat tey fii ci saw bi. Seydina Limaamu moomu nag alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Isa dafa am lu ñu junj. Yàlla wax ka sa Alxuraanul Karim, daldi am lu mu wax. Yàlla wax ci suuratu Tawba baat, delluwaat répété ka ci suuratu Saf, delluwaat répété waat baat boobu ci suuratul Fatxi. Yàlla dafa wax ci suuratu Tawba ne: yuridu na an yutfihu nuurallahi bi afwahihim wa yaaballaahu ila an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Yàlla nee ne bàyyi laa yax Seydi dey, li leen tekki mooy ñooy samak leer, ñooy war a taawu samak leer, ñoo war a yëkki sama drapeau, daldi samp raayay lislaam, taxawal ko ba waa àddina bépp gis ko. Ndax moom Seydina Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam, raayab lislaam ci loxaam la ne. Bu amee keneen ku mu koy jox, Seydina Isaa la alayhi salaam. Ndax bu ëllëgee sax li waawul xam di bàyyi lay bu ko tàllalul kenn du ko tàllal. Mu ne dafa am ñu bëggoon a fay leer ak Yàlla ga, waaye Yàlla ikki ak leeram. Mu mel ni kon xam ngeen ña bëggoon a fay leer ak Yàlla ga fa ñu jubaloon muy Yoff. Waaye keroog gis ngeen na bàyyi lay def alayhi salaam. Wa yaaballaahu ila an yutimma nuurahu, waaye Yàlla dina ekki leer gi Mu mel ni ba ñu bëggee fay leer ga jubal sa Seydina Limaamu alayhi salaam, Baay Laay dafa am ku mu yëkki teg ko ci mbaggam. Yutimma nuurahu googu Baay Moodu Mbuub ne illam atimma risalallaahi arsalani hazal ulaamu yutimmahu bilaa waxami. Baay Laay ekki Seydina Isaa moomu wëlbati ko moom ñetti yoon ne dinaa dem bu sama dem jotee, waaye li ma Yàlla yónni su matul gone si dina ko mottali. Te la taxoon mu waxoon loolu, ñooñu dañu bëggoon a fay leer gi. Muy suuratu Tawba. Mu dellu wax ne huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa diinal xaq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal musrixoon. Yàlla répété waat baat boobu, yuriduuna li yutfi u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun, suuratu Safi. Nee na leer googu am na ñu ko bëgg a fay, waaye Yàlla dina ikki leer googu. Kon leer googu bàyyi laaye ko war a yëkki, Seydina Isaa taawu ko, ñu daldi àndax leer googu ikki raayab lislaam. Mu waxaat ne huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa diinal xaq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal musrixoon, sa suuratu Safi. Yàlla répété waat baat bi ne huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa diinal xaq li yuzhirahu ala diini kullihi. Bi nag mu ne wa kafa billahi shahidan, si suuratul Fathu. Yàlla lën nga bëgg a wax boobu ba léegi yaa ngi naan yuriduna wala huwa allazi. Yàlla ne Muhammadu rasulullahi laa bëgg a wax. Wallazina maa au ashiddaahu alal kufaari, Muhammadu Rasulullah ñi mu àndal ñooñu ñoo fay dindi ak yéefër. Ruxamaa u bayna um tara um rukka an sujjadan. Nee na kooku ñooñu ñoom lay àndal di rukkoo di sujjoot, ñooñu ñoo fi génn ak yéefër, génn fi ak yahuud, ndax diine yépp dinañu dem, yonente yépp fekk ji Rasulullaay seyal seen diine. Kooku ka sa jëkk mooy Seydina Isa. Lan moo tax? Mooy tooñ gi am màkk ba Seydina Muhammad woote fa di dindi ak lëndëm ngir saxal ak leer. Tooñ gi am Gore moo ko ëpp doole. Fokk xeet wu ñuul xam boppam, ndax 300 ans nit ñi nekk nañ ko Gore di sonal xeet wu ñuul. Bàyyi laay wax ne loolu lépp mu ngi xewe ci 3 fan, 3 weer, 3 at. Bu ñu bëggee fay leer googu, su ma ootee ba am 3 at, dinañu ma songise, ma am Gore, ma am ngejja ga 3 fat, dem Gore am fa 3 weer. Waaye boo xoolee 3 at, 3 fan, 3 weer, ndax laay Mamadou Maxtaar, 3 fan, 3 weer, 3 at, ñu bëgg a fay leer ak Yàlla gi. Waaye Yàlla nee na du mën a ne, ndax yonente yépp dinañu dem seeyal seen diine ci diine yi Rasulullah, ndax mooy diine njub ga, mooy diine dëgg, àndax moom di jullee xa sujjoot. Ñooñu zalika masalahum fi Tawraat wa masalahum fi Linjiil. Kon ñooñu seeni misaal mu nga sa Tawraat ak Injiil. Kon ñooñu dalay leer na kon yonente yi la, ndax arsala rasuluhu bil huda li yuzhirahu ala diini kullihi. Kon ñooñu noonu ñoo war a seeyal seen diine, waaye ñooñu Seydina Isa moo ci jiitu. Mu ne summa xafay naa ala asaarihim bi rasulina wa xafay naa bi Isa Ibnu Maryam. Bay lay nag 3 fan laa wax, wax 3 weer, wax 3 at, ñu bëgg a fay leer gi. Waaye boo xoolee 3 fan, 3 fan, 3 weer, 90 jours, 3 at day jox 1095 jours. Boo boolee 3 fan, 3 weer, 3 at, dalay jox 1188 jours. Seydina Isa départ 622, boo ko boolee 1188 dalay jox 1810 Maam Kumba Ndoy gane àddina. Boo ci tegee 33 ans mu jox la 1843 Bay Lay gane àddina. Nga teg ci 33 mu jox la 1876 Maam Seydi gane àddina. Nga teg ci 33 mu jox la 1909 Bay Lay génn àddina. Kon 1188 Tey 18 la ak 81, ñetti 33 99 la, 18 la ak 81. 1881 Maam Njoon gane àddina. Maam Njoon ñëw ba 1914 am 33 ans, Baye Seydi Thiaw gane àddina. Léegi nag tooñ gi am Gore amul tooñ gu ko mës a ëpp doole ci àddina. La am Màkka ba Seydina Muhammad oote fa ngir samp fa ak leer, tooñ gi am Gore moo ko ëpp fuuf. Foog waa Sénégal xam loolu, der bu ñuul xam loolu. Lii bàyyi laay oote ci 3 fan, 3 weer, 3 at ñu jàpp ka mu war a dindi loo xamante ni am na fi 300 at muy esclavage. Looloo jëre lijjanti. Ibnu Maaja dafa wax ci xadis ne an Abdullahi xaala, nee na Abdullahi dafa wax ne baynama nahnu inda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na man dey daam ku ma àndaloon toog, waaye ñu ngi toog ci Rasulullahi ngi toog ci suñu diggante maax moom. Nee na isa ahbala fityatu min banni Haashimi. Abdullahi nee na keroog bi nu gisee waa banni Haashim di ñëw, mu ne falamma raum nabi, keroog bi leen yonente bi séenee ñuy ñëw, nee na ax raw raxat ay naahu, yonente bi ronga ñi dafa commencé sotti bi mu gisee waa banni Haashim. Wata xëyyëra lahu nahu, nee na muy jooy ba der bi di changé, mu commencé di rouge. Nee na xaala fa xultu, ñu daldi ka laaj, ma nazala nara fi wajhika shay'an nakruhu ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abdoulaye nee na nu laaj rasulullahi lan moo fi wàcc wala lan nga war a mën a gis loo xamante ni tax na sa kanam gi mel nii ngay jooy jooy yu mettee nii. Rasulullahi ne leen inna ahlal beyti ixtaarallahu lanal axirati ala dunya. Da di leen wax leen ne leen waa ahlu beyti gi ngeen gis dey ñoom la Yàlla tànn ba ker ba àddina di tukki, ñoom la Yàlla tànn, ñoo jiitu ci àddina. Waaye wa inna ahla beyti dey, waaye waa ahlu beyti ñi ngeen di gis ñii muy waa banni Xaashim di sama waa kër, sa yas xaw na bax di. Rasulullah nee na ginnaaw loolu buñ fi nekkee ba àddina di tukki, nee na balaa an waa ahlu beyti dinañ dem ba balaa jàppaleen, wa tasridan, nee na ñu jàppaleen di leen jaay, wa tatridan, exilé leen. Kon defe naa Màkka loolu amu fa woon, Gore la am. Nee na xattaa yaati xawmun min xibalil masraxi maahum raayaatun suudun. Mu ne ñu nga leen di jàpp di leen jaay ba ker baa am xeet wuy jóge sa penku àndax drapeau bu ñuul. Nee ne fa yasaluuna xayran fala yaxtawnahu. Nee ne bu boobaa ñoom ñooñu dey dinañu laaj yiw wala dinañu laaj njekk, waaye kenn du leen ko may. Ila rajulin min ahli beyti, ba geneen góor jóge ahlu beyti. Kon ñaari ahlu beyti yi duñu benn. Ahlu beyti bii ma lay wax mooy waa kër Rasulullah ñi ñu waxoon, waaye ahlu beyti geneen góor gi jóge ahlu beyti mooy ahlu beyti nabi, muy Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Seydina Isa moomu alayhi salaatu wasalaam, ndax yonenta moo koy doon. Boo jàngee salaatu Ibrahim, buñ ne allahumma salli ala Muhammad, da ngay dégg ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom la ñu julli ci moom, walaali Muhammad julli ci ay sëtam. Kama salayta ala Ibrahim, ñu ne julli nañu tam ci maam Ibrahima, walaali Ibrahim julli ci sëti Ibrahima. Waaw, Seydina Muhammad bu ñu jullee ci moom, julli ci ay sëtam, moom mu génn taxaw, Ababakar taxaw, wala Alin taxaw, Ousseynou taxaw, Asan taxaw. Tey jii ñu julli ci maam Ibrahima, Ismaïla taxaw, Isaaxa taxaw, Yanxuba taxaw, Yusufa taxaw. Loolu di néegab yonent, waaye yonente bi moom li mu présenté du néegab yonente. Kon ahlu beyti rasul mooy ah beytu nubuwa la, ahlu beytu nabi mooy beytu nubuwa. Beytu nubuwa bu Seydina Muhammad nag fii la feeñe, mooy bi mu juree Seydina Isa. Kon ahlu beyti kese ak ahlu beyti rasul bokkuñu. Moo tax mu ne ila rajulin min ahli beyti, am génn góor gu bokk ci ahlu beyti. Aha kay, Di doomam, di taawam, di seedeem. Nee ne kooku bu ñëwee nag fa yam la waxaa xistan kama mala uha jëwran. Nee ne bu boobaa bu ñëwee nag li nga xamante ni mooy jenga ga moom dina fi indi équitable. Mu ne ñooñu bu ñu ñëwee booba moom Baay Laay dafa nëbba boppam. Mu ne fa man adraka zalika minkum, bu ñu ñëwee ba ngeen gis leen, nee na falyaatikum, yeggaleen ba sa ñoom, walaw xabwan ala salj, donte da ngeen di raam si galaas, kinaaya anil mawt, ba dee fekk leen fa. Lii dëggal ne Seydina Isaa la. Muslim dafa waxaat ci saxiixam ne laa yazaalu taifatun min ummati yuxaatiluuna alal xaxi zahirina ila yawmil xiyaamati. Seydina Muhammad nee ne am na lenn ci maw xeet waa saw bi duñu jog ci di xeex ngir xam am dëgg ba ker baa yawmal xiyaam. Nee ne du ngeen mës a am dëgg, dinañ leen jàpp, jaay leen, noot leen, ngeen di wër dëgg 300 ans. Seydina Muhammad nee ne sama xeet woowu dinañ nekk ci loolu te duñ ko am, muy fii ci Gore. Nee ne xaala Seydina Muhammad nee ne buñ laa mën a am loolu fa yanzilu Isa Ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam. Nee ne buñ laa mën a nag am jàmm, Seydina Isa moo wàcc foofu ci ñoom. Nee na bu wàccee dañu naan kaan amiruhum taala sallalana, mën na leen a fekk ñuy julli, waaye bu leen fekkee ñuy julli dañ ne kaan Seydina Isa kay jiituñu. Mu ne leen laa umaraahu takrimatallahi hazihil ummati, yéen kii yéen a xeet wi nga xamante ni maanaam kenn ku ci nekk ci yéen mën naa jiite. Léegi nag problème bi Seydina Isa lan moo tax mu bañ ne du jiite xeet woowu? Ñu ne waaw, lan moo tax Seydina Isa fekk xeet ay jullit ñu ne ko kaay jiite mu bañ ne du jiite? Ñi riwaaya ne isna in nuzulu Isa alayhi salaam sa yakunuuna hunaka rajulun minal muslimina yatawallal umur. Seydina Isa kon dina wàcc ci xeet wi nekk ab jullit àndax gaa yi di dox. Waaye ndax Seydina Isa kenn am na maxaamam jiite ko ci aw xeet, moom muy taxaw ci ginnaaw naan kenn ku ci nekk mën naa jiite? Loolu moo jaaxal boroom xam-xam bi. Ñu ne lan moo tax kon ñu sàkku Seydina Isa ngir mu ñëw nekk ilimaani groupe boobu, imaama jamaati, waaye Seydina Isa bañ. Lan moo tax ñu bañ? Ñu ne walakin na sifatal mahdiyu, waaw moom dafa yor melokaanu mahdiyu, wala dafa am ku fa nekk mahdiyu, wala moom day ñëw représenter mahdiyu, wala mooy kan? Ñu ne déedéet. Kon Seydina Isa martaba yi mu amee, ndax dafa am keneen ku mu fa fekk ku tolloo moom ay martaba, wala lan moo tax Seydina Isa bañ ne du jiite? Ba yàgg ñu ne aha kay, lii tax Seydina Isa ñëw sa xeet wa bañ ne du jiite mooy dafa am ku mu fa fekk, muy sa yanziluuna fi axiri zaman li kay yaslama zamanu umurul mahdi. Nee na day ñëw fekk jamono bi nga xamante ni Seydina Isa day wàcc, day fekk jamono boobu maanaam Seydina Limaamu Mahdi yu du dund. Looloo tax Seydina Isa bañ ne du jiite, ndax Mahdi yu moom mooy dund. Kon dafa am ku mu fekk ci biir ku bañ ne koo xamante ni moom moo ko gën képp ku Yàlla sàkk, kooku mooy Limaamul Mahdi yu. Looloo tax nag Saxiixu Buxaari daal di door a wax ne kayfa antum iza nazala Ibnu Maryama fiikum wa imaamukum, ndekete ilimaani Yàlla ji moo ne sa biir minkum. Li lay wan lool nag mooy kon Seydina Isa ñi jàpp Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, tubaab bi dafa fekk bàyyi lay jàpp ak yóbbu Gore, mu am faax moom 3 weer. Ñëpp xam nañ li tax mu am fa 3 weer, lawla Abdoulaye Diallo ak yeneen yamu doon lijjanti, yeneen jàngale yu gën a xóot. Waaye ngeen gis tubaab boobu ñoo jàppaat, ñoo jëlaat Seydina Isa invité ko France, tappal ko ay médaille, mu dem Madagascar, dem fu ne. Te moo ne day ñooñu noonu lañu doon bañ Seydina Isa moom loolu lay nekk ba tey di ko wax di ko def. Ndax bàyyi laay Yonente la woote, maam Seydi yonente la. Moom da doon dëggal ak yonentam, di dëggal yonente ak baayam alayhi salaatu wasalaam. Seydina Isa loolu la nekke woon ba ñibbi, daldi xam nag ñépp kenn koo xamante ni si noonu am na benn màndarga boo xamante ni ñi ñaa ngi koy waxe di ko doxe, muy Seydina Isa ak delluseem. Bu dellusee ñi bari dañ see riir, ndax ñenn ñi dañu dem xam ne Yaajuuj ak Maajuuj bu ñu ñëwee ku àndul ak Seydina Isa, yonente bi nee ne bu boobaa di nga am problème. Dajjaal bu ñëwee bu ko Seydina Isa reyul, addina dinañu am problème. Esclavage bu fi nekkee bu fa Seydina Isa wàccul dinañu am problème. Kon Yàlla nee ne lépp loo xamante ni ci àddina buy yëngu sax bu fa Seydina Isa nekkul problème day am. Yëngu-yëngu àddina ci boppam màndargam wàccam Seydina Isa lañu ko màndargale, muy wa innahu li hilmul lisaaxaati fala tamtaruna biha. Fi may tëje nag mooy bàyyi laay bu nekkee ci kaw di janta bi, maam Seydi di weer wi, nun nu nekk ci suuf, day nekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ardeur bi nga xamante ni janta bi mu ngi koy jox weer wi mooy wàññi tàngoor wi nga xamante ni moom la suuf si di jël, nun nuy tànge noonu. Waaye bu weer wi amul woon lu mu jël, janta bi dinanu faagaagal. Kon degré boobu weer wi di jële ci janta bi mooy degré bi Seydina Isa jële ci janta bi. Bàyyi laay mooy janta bi, waaye Roowalaay Isa mooy weer wi. Léegi nag imagine leen weer woowu jël degré ci jant bi ba pare wàcc ci suuf di dox. Bu boobaa suuf dina tàng, bu boobaa suuf dina saxaar. Mooy wa innahu li hilmul li saaxaati fala tamtaruna biha. Bàyyi laay nag mu ngoogu, Seydina Isa mu ngoogu. Seen mbokk tey loolu leen andiloon. Ngeen baal ma àq bu baax, bu jubee Yàlla la, bu dëngee ci man la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.